ASC yi nee nañu dinañu sol lu weex ngir daal di sargal kii di Pape Bouba Diop. Li nga xamee ni itam moom moo di terrain bu Ndefane nekk foofee ca HLM, dinañu ko dippee itam Pape Bouba Diop. Waaye itam jullee gi ñu ko war a jullee te ñu doon wax ca grande mosquée bala, dañu koy mujjee rek amal ca terrain basket bi nga xam ne moo nekk foofee. Dañ ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di président collectif conseiller quartier yu HLM yi. Ñu teewlu ko fi moom Ibrahima Khalilou Mbaye.
Bëgg nañ ko fii ñëw na nga sol lu weex. Boo amee leneen nag duñ ko dàq. Moo di terrain bi nga xamante ne bii fi la defee ses premiers pas. Terrain bi, à la sortie de cet événement, mu porté le nom de Pape Bouba Diop. Yéene mooy bi dalee rond point HLM nii ba génn ji nu mu tee autoroute 9 bi pour ñu tudde ko Pape Bouba. Mooy tarati bi jaar suñu kanam. Wax dëgg Yàlla, autorité am nangul nañ ñu ko. Ba même ñi nga xamante ne ñii dañuy jàpp cercueil bi, ils ont des badges cercueil, nga xam ne du ñu xëccoo cercueil bi. Maanaam jàpp nañ ne jàkki HLM tey ji xat na pour ñu jullee fa Pape Bouba Diop. Ba ci terrain basket bii nañ ko fas yéene jullee.
Ca foofee nag ca HLM Rufisque sax dañuy dem fekk ji fa Soxna Fall mi nga xam ne jamono ji mu ngi fa nag ngir teewee wàccaay yi nga xamante ni jagleel nañu ko rek ba léegi lii di hommage bi ñu jagleel Pape Bouba Diop. Soxna Fall am.
Maa ngi lay nuyu. Comme ni ngeen ko gisee rek ci sama ginnaaw, mbooloo mu bari ñoo ñëwoon rek teewe li nga xamante ne si mooy kooru Pape Bouba Diop bi nu indi ci grande mosquée bu HLM. Foofee nag suba la ñu jàpp ni rek 11h dinañ def levée du corps bi laata ñu koy denc ci cimetière yu Dango. Ñu mën a jàpp rek li amoon hommage national foofee ci AIBD te président de la République teewe woon ko, waaye itam ay coéquipiers yu 2012 teewe woon ko, yëkkati ay kàddu yu am solo. Ñu mën fa rek jàpp ci ay xibaar mooy musée bi war a am ci stade des Sénégalais bi ñu war a tabax foofee ca Diamniadio ngir Jeux olympiques de la jeunesse yi war a am 2026. Moom la ñu ko jox tib, moom la ñu ko rek dippee, kon turam la ñu ko jox. Laata loolu tam daal dinañu koy décorer à titre posthume, maanaam ba mu rek génnee àdduna. Kon loolee la ñu mën a jàpp fii nag ci Rufisque. Ñu mën a jàpp ak tiis ak naqaar. Gis nañ fi sax ay nit yu doon jooy ak di yuuxu bi nga xamee ne corps bi yegsi na fii ci Tëngéej.
Jaajëf Soxna Fall. Ba léegi ci wàllu woowu, ki fi nekkoon président bu RC Lens, di club bi nga xamante ne foofu la Pape Bouba Diop nekkoon, daal dinay koy tam moom daal di delloo njukkal Gervais Martel nga xam ne jiite na boobee club ci 1998 ba 2018. Moom la mu gis moo di ne Pape Bouba Diop ab kàngam la woon. Dañ ci ànd ak Sadio Abibou Ka.
Numéro 19, couleur bi doon jaune ak rouge, maillot bi la Pape Bouba Diop doon sol ba mu nekkee ca club bi di Lens. Ka fa nekkoon njiit jamono yooyee di Gervais Martel di ko présenté tey jii.
Avec son numéro 19, c'est son numéro qu'il portait.
Moo di nit ki nga xamante ni dafa jàpp ni monument la li mu def ci footballu Sénégal.
Un joueur important.
Pape Bouba Diop mën naa jàpp ne ab monument la ci taxawaayam ak ci tolluwaayam ci football. Bu duggoon ci terrain bi dafay dem ba jeex, bu génn ci biti am comportement bi nga xam ne ñëpp a ko respecté woon. Tey jëlee comportement boobu moo tax mu am yile hommage.
Qui avait une gentillesse profonde en lui et qui était appréciée par tout le monde.
Pape Bouba Diop nag fa mu yóbbu Sénégal dafa sori, ndaxte tey bu fekkee ni dañuy tudd football mondial di ca boole Sénégal, performance Pape Bouba Diop bokk na ci li ko waral.
Ñu lu ëpp Pape Bouba, boo xoolee ci footballu Sénégal tey, def na ci loo xamante ni ba suñu yoon Yàlla tey moom la ko Yàlla defal.
Sénégal nag ñàkk ki nga xamante ni moom moo nekk meilleur buteur coupe du monde. Li ci des rek moo di ñu ñaan borom bi daal di koy yërëm taxari ko àjjana.
El Hadj Mansour, gis nga ko kon, Pape Bouba Diop doonoon kàngam ci wàllu football ci Sénégal, waaye itam daal di yàgg bëggal askanu Sénégal. Tey ji ñu delloo ko njukkal.
Mu nekk lu am solo. Ñu ngi rafetlu jéego bi nga xam ni gouvernement bi def nañu ko, parce que lu ñu defoon lu dul lii dafay xaw a doy waar, parce que mérito na loolu ci wàllu histoire am. 2002 jëkk dugal bitu Sénégal ci ay mondial, parce que ci la Sénégal soog a bokk ci coupe du monde, jëkk dugal premier but bi dugg ci mondial yooyu. En même temps compétition yooyu dugal na ci yeneen but, di wane ni kon du woon lu mu tâtonné, waaye ku mënoon football la ak fi mu jaar. Waaye li ci des itam ci wàllu li ñu ko dara jaale, tuddee ko musée bi nekk ci biir stade boobu ñuy tabax itam, loolu lu am solo la. Vraiment ñaanal ko, parce que parcours bu am solo la. Mais surtout nag fi may jeexale mooy kàddu yi seede yi bàyyee ko ci ñi ko gënoon jigee, ni ku dal la woon, dugg woon ci ay pëccax pëccax, histoire am kenn dégg ko ci benn frasque, te itam nee nañu ko bëggoon julli la te jaamu Yàlla. Loolu lu dal xel la ci koo xam ni dem na teel lool ci at yi mu dem.
Fatou Abdou, kon ñu mën a wax ni dellu si gi mu dellu si Sénégal tamit ndam la ci moom, ndaxte ñëpp nee nañu suba seen quartier dinañu sol lu weex ngir sargal ko, waaye itam dippee ko ay bërëb yu bëri.
Ndam la ci moom, mu am signification. 31 ci weeru mai 2002 la dugaloon balu Sénégal bi nga xam ne indi na mbégte mu tombeek ajuma. Tey ajuma 4 fan ci weeru novembre 2020 ci lañu ko gis gis bu mujj mu tëdd li ñuy wax naan gaynde du faatu, dafay nelaw. Ñu gis ko mu tëgg ci fi nga xamante ne foofu la ñu ko teg, war ko jébbal suba boromam. Ajuma am signification ci Sénégal, ajuma am signification ci Pape Bouba Diop. Xel yëpp tey tooy, xel yi fàttelu ko également mbégte gi nga xam ne joxoon na ko Sénégal. Ñoo am yaakaar ne ni mu bégee woon Sénégal, sunu borom dina ko bégalee. Ñu koy ñaanal façon nag rafetlu autorités yi nga xam ne, commençons par le président de la République, njiitu Conseil économique, social, environnemental, képp kuy kàngam teew nga fa ngir sargal ko, ndax loolu la mérité.
Loolu la mérité. Abdoulaye Mbow, gis nañ ne nañu jamonoy 2002 frasque yi bëri woon nañ, mais kenn mësu ko ci woon dégg, waaye itam mu doon koo xamante ne nasaraan si sax joxoon nañ ko cër bu
Dañ ko jox cër bu mat sëkk, parce que booy xool parcours sportif am ba gis ki nga xam ne moo di Gervais Martel, nekkoon président Lens te bokk ci histoire Lens, mu jaral ko mu def déplacement, c'est parce que dafa marqué li nga xam ne moo di histoire footballu France, particulièrement club boobu nga xam ne jaar na fa, jaar ko ci tekk, ci tey, waaye itam ci yaru goo xam ne moom lañ ko xamee. Fulham, match yi passé ci Premier League, gis nga dañ ko rendre un vibrant hommage ci terrain bi, rendre ko un vibrant hommage ci vestiaire yi par rapport ak li nga xam ne moo di posture bu mu amoon, parce que sportif la woon au véritable sens du terme. Mosuñu ko dégg ci ay yëngu-yëngu. Et puis nit ki la koo xam ne woon dafa dëkkee woon li nga xam ne moom la tubaab di naan humilité, parce que mosuñu koo dégg ci lenn loo xam ne dëngate la, lépp loo nga xam ne jubati la. Donc dañ koy wax ni rek yàlla na ko Yàlla xare àjjana, waaye itam dëkk bi Sénégal delloo nañ ko njukkal à travers le président de la République, mais également à travers la génération de 2002. Dañ koy ñaanal rek suufu Rufisque oyof si sedda, oyof si kaw.
Te cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam.